Bu nasıl bir derttir, dermanı yoktur.
Salaamualeykum wa rahmatullah, mbokku internet ñi suivre Diass Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara itam, di leen andil xadisu bés bi, mooy ñaareelu xadis ci shahru Ramadan. Xadis bi dañ koy jëlee ci ki nga xamante ne moom mooy Ibnu Amar. Bu ñu waxee Ibnu Amar, moom mooy Abdullah Ibnu Amar, nekkoon saxaaba bu siiw. Wax na ne tara innaas alxilaal fa axbartu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam anni raaytuhu fa saamuhu wa amara bi siyaamihi. Nee na nit ñi dañoo doon wër li nga xamante ne moom mooy weer wi ba mu ñu gis ko, mu ñëw ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom Abdullah Ibnu Amar. Bi mu ñëwee mu wax ko ne ah, weer wi de gis nañ ko. Yonente bi ne ko ndax loolu yow gis nga ko, yaa ko gisal sa bopp? Mu ne waaw. Mu ne ah, kon de nañu woor. Mu digal waa kër gi yépp ñoom ñu woor. Kon loolu lees ci mën a jàngee rek mooy li nga xamante ne moom mooy weeru koor. Yonente bi wax na ci benn xadis ne suumu li ru'yatihi waftalu li ru'yatihi, na ngeen woor ci gis li nga xamante ne moom mooy weer wi. Boo leen ci korite itam, boo leen ko gisee rek ngeen woori. Kon des nañ ci mën a jànge loolu, woor, gis weer, woor. Waaye méthode bi nit ñi di xoolee weer wi dafa wuute. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo doon wax ne ixtilaaful ulamaa u rahma, boroom xam-xam yi bu ñuy wuutee rek, seen wuute yooyu noonu yëpp yërmande la. Kon ki nga xamante ne Yàlla may na ko am-am ak man man-man ba mu mën a xool à travers ay machine, kooku noonu itam may nañ ko ko mu koy xoolee. Ñi nga xamante ne dañuy xaar pour xool itam ak seen gët yi, incha Allah lépp lu ci Yàlla def rek ñu xam ne loolu yërmande la. Kon képp ku jàpp benn yoon ci yoon yooyu rek, nañu xam ne yow yaa ngi ci yoon bi nga xamante ne moom mooy yoonu dëgg. Waaw, Yàlla nag moom mooy àtte. Kon ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala mu yéwénal ñu suñuy koor yi. Loolu lañ leen andiloon tey ci xadisu bés bi. Bu subaa incha Allah ñu toftal ci leneen beneen bi nga xamante ne moom mooy xadisu ñetteelu fan bi incha Allah. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.